Jërë ngeen jëf. Waaw, dafa am lu ma leen di leeral rek ci jëmm ji toog, parce que yàgg na ma ak moom, man ak moom biñ dalee ànd ci politique yàgg na, te fulla la ma wasa wan ak ngor ak jom. Bokkut ak politiciens yi xam ne dañuy ñëw na la suba mën naa laa indil fii ay lamp, wala suba mën naa laa indil fii ndox, wala suba mën naa laa indil fii. Dalay wax man nekkuma ci gouvernement, nii laa man lim man mu wax la ko, waaye du ñëw wax la loo xam ne nii mënu ko. Kon damaa bëgg ngeen tàccal ma ko, nit ku dëggoo ngi nii, loolu damaa bëgg ngeen xam ko. Bu loolu weesoo nag, dafa am lu ma leen di leeral, ndax dañoo def ay investiture. Sëñ Cheikh Mbacke nekk coordonnateur parti bi fii ci département bi, di dem ci bu dara xewee mooy dem ci ngénte yi, di dem ci céet yi, sarax yi bu amee moom mooy dem di seeti responsabilité parti bi, lépp lu mu fa war a def ci parti bi mu def ko. Parti bi xëy war ko dem jël koo xam ne nii bokkuñu parti, ñu jël investir ko, jiital ko ci département bi, moom ñu sànni ko ci fële ci àll bi, sànni ko 13e position. Kon loolu la ñuy xeex. Damaa bëgg nga xam ne combat bi nga nekk danañ la ci jàppale ba nga xam ne jàppale nañ ko. Te man xam naa ne borom jom, borom jom nga, te ko la jom doonaa ni. Di la wax ne nag ñi ngi sa ginnaaw guddeeg bëccëg, bul am looy tiit, bul am looy ragal, ñi ngi sa ginnaaw tey ak ëllëg. Touba Mbal yépp ñi ngi sa ginnaaw. Kon damaa bëgg ngeen xam ne élection yi ñu jëm dafa am nu ñu ciy demee. Ni ñu ciy demee mooy dafa am liste bu ñuy soutenir. Damaa bañ ñu nax leen, Macky Sall bokkul ci élection yi, bu leen kenn nax. Macky Sall bokkul ci élection yi. Benno Bokk Yaakaar ñun investir fii ay Mbàkke Mbàkke lañ, ay sët Serigne Touba, ku ñu mel ni Galas Kaltoum ak sëñ Abdou Bally ak mu investir, ñoo leen investir ci département bi. Kon damaa bëgg ngeen dem ngeen wooteel massivement Benno Bokk Yaakaar, parce que ñooñu bu leen taxawee assemblée la sëñ Cheikh doon def, ñoom bu ëllëgee dinañ ko mës a def. Mu nekk député yi nga xam ne dañuy taxaw assemblée di saaga, ñu jiital leen ci département bi. Kon damaa bëgg le 31 yéen ñëpp ngeen génn, ngeen massivement ngeen dem wooteel Benno Bokk Yaakaar, parce que wooteel leen Macky Sall, député yi lañu investir te ñoom ñooy falu. Di élection yi bu leen kenn nax naan ay Macky Sall 2024 la soxla, élection yi yoonam nekku ci. Kon damaa bëgg le 31 ngeen ànd dem soutenir sëñ Cheikh, ngeen dem wooteel liste Benno Bokk Yaakaar pour ñu mën a am majorité assemblée nationale. Waaw, bu loolu weesoo nag damay sant waa koñ bi, damay sant waa koñ bi bu baax a baax a baax. Gis naa ni ngeen ma taxawoo, sama yaay yi, sama mag yi, sama rakk yi, xale yu góor yi tamit maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di gërëm sama mag bu baax a baax, di sant sama yaay ak sama ñoom yaay yëpp rek, waaw, ak sama yaay yi nekk ci kër gi. Kon maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñoom maa aw ñoom ak soxna Khady Fall, ak délégation bi ñu àndal lépp. Di la wax ne sëñ Cheikh ñoo ngi sa ginnaaw, parce que yéene laa jàppale foo jëm. Man de dama part personnel, barke Serigne Touba Mbacke, boo xëyee na ma dem naa feneen, man maa ngi sa ginnaaw, foo jëm maa ngi sa ginnaaw. Kon maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Daa mel ne temps bi daa xaw a xoj sëñ bi, te comme xam nañ góorgóorlu ñun baax a baax. Sëñ Xaadim, lii daal neex na trop, waaye Ndeye Fatou, may leen tuuti dégloo, may leen tuuti dégloo, waaye may leen tuuti dégloo, may leen Xaadim, may leen tuuti dégloo, may leen dégloo, may leen dégloo soxna yi, soxna yi ak dégloo tuuti. Sëñ Xaadim, sëñ bi am nga sax lu rëy, ay mbokk, ay bàyyi ndey bu toogee mooy foo jëm fa laa jëm, loolu doy na xel. Ñu ngi nuyu soxna yu baax yi, ñu mel ne sëriñ waaye mun naa seen kanam baax sëñ bi. Maa ko Mbàkke di siyaar baax, di siyaare sama yaay soxna Khady Fall baax. Ndeye Fatou bi daa bëgg ngeen tàcc ko, ndax man su ma ñëwee Cheikh moom sëñ Cheikh, su ma nee keneen moom moo tax ma keneen sëñ Cheikh. Confiance la am ci man, moom tamit am confiance ci moom, sëñ Cheikh ñu koy jox la ko. Kon Ndeye Fatou ñëw dugg wax ci turu jigéen ñi, ndax jigéen ñi ak Ndeye Fatou bu nekkoon ñooy ànd duñu tàggee ko. Kon sëñ bi kan ñu lay siyaar baax, di wax Ndeye Fatou rek yokk waaye wàññiwul. Ndeye Fatou kër liggéey la gëm, sëñ Cheikh jàpp leen ñii naan la yow liggéey Yàlla seen si seen yow rek ay ko wax na lu ko daan rek. Jërëjëf.
Ñaari waajur di sant sama sëriñ bu baax bii daal di ma ca moor ma daal di biram jigéen ak ma daal di yu si cooy lamb yee ca tàggaa sàngoone daa xool ñoom njogo ñoma mi ngeen sàmm njaga lambaay daal di jaay amar joojo anta Maalik Gànna Paal ma jigéen biram sàmba sa farma saane saa penda moo jëre. May sant sama sëriñ bu baax bii moo ma may doole ba ma mën a bëre ba daan. Sëñ Seex de moo ma doole nday faatu ku la dëgg dëgg sa dëgg dëgg nday faatu ku la doole sëñ Seex de moo ma doole nday faatu ku la doole bàyyi sëñ Fallu moo ma doole sa dëgg dëgg. Kon tubaarikàlla macha Allah, sëriñ Seex Mbàkke, maa ngi lay nuyu bu baax di la kontaane. May ma sama digg sëñ Seex sa turandoo boobu, tubaarikàlla macha Allah, sama sëriñ bu ñaawul boobu nga xam ne moo ma may doole ba ma mën a bëri ba daan, moo may bàyyi may dox ci terrain bi lu mu guddi guddi, lu mu naaj naaj, dama la naan sëriñ Seex woon ma sëriñ Seex nee ko maa ko téye. Ma di ko sant bu baax, di ko gërëm, ndax bu ma aaye woon tamit damay toog, waaye moo ma may doole. May sant bu baax, di santaat bu baax Xaadim Ndooy mi ma booleeg yow, ma di ci gis sama bopp. Tubaarikàlla sëriñ Seex, yaa jara àndal, yaa jara waayoo, yaa jara booleel nit. Kontaan naa ci yow bu baax te dinaa la jàppale ba àddina surtout xam ne jàppale naa la. Xadi Fall, may sant Xadi Fall mii bu baax, di sant soxna Maawo Mbàkke, di sant délégation bi te wax ñun jigéen ñii nañ ñun ñëpp mobilisé wu jàppale sëriñ Seex, ndax ba ma fa àndee soxna Mbuub mii doon gor su gore Mbuub jàng jàng bu ba jàkkaan doog ma ba sa fin ñu ànd man ak yow dem ci sëriñ Seex.
Boo ko nee nan dem mu dem, boo ko nee
Bu ma nee nañ dem ñu dem, bu ma nee nañ toog ñu toog. Ngay sama maire, daanaka man nga def maire, waaye yow yaay maire bi ak ñoom Adja Thiam ak ñëpp. Dina gàtt waaye dina gudd ak ñoom yaa mbeen kan ku lim da ngay juum, waaye ma bëgg ñun ñëpp ñu mobilisé wu jàppale sëriñ Seex. Kenn ku ci nekk sa carte bi nga am bu ko xeeb, wootalal bopp fas bi, bopp fas bi këyit woowu nañ ko wooteel ñun ñëpp ànd ak sëriñ Seex. Te sëriñ Seex, ma bëgg jigéen ñii nga jàppale leen, ndax nag suñ kon bii bu leen tey ñu woote fi ndaje, ñu woote fi ndaje mu mel nii. Tubaarikàlla macha Allah, ñu lay sant bu baax nag di la gërëm, di wax jigéen ñii nga jàppale leen bu baax, ndax koñ bi dara amu fi. Liggéey moom ku ne xam na ni amul Tuuba. Fóot moo fi am, waas jën ak yaa ma gën a xam xool gerte, dara amul Tuuba ak ay ñaw. Ñu bëgg nga dimbali ñu ci formation yi, ñu bëgg nga dimbali ñu ci liggéey bii. Koñ bii daanaka chef de quartier bi amuñu ko, ñun amuñu chef de quartier, mën nañ ko wax fu ne, mais amuñu chef de quartier. Man nañoo wax amuñu chef de quartier fii ci koñ bii, ndaxte li fi Macky Sall di dugal bari na lool. Macky Sall di jàppale jigéen Touba yi, waaye gisuñu suñu bopp. Barke Sëriñ Touba. Kon boo demee Assemblée nationale, bu la fa Yàlla yóbboo, suñu li ñuy jooy nag ñu ko fajal. Mbàkke Bala, yow rek lañ ci yaakaar.
Asalaamaaleykum mbokku Touba Mbal, maa ngi leen di nuyu di leen siyaar. Nuyoo boobu nag maa ngi koy teg ci loxol Xaadim Ndoy ak Serigne Cheikh mi ak Abdou Samad ak Soxna Ndey Fatou ak mbooleem ñi ma fi fekk ñëpp, ndax ku lim day juum te bëgguma juum. Tey nag am naa mbégte mu rëy ci ñëw gi ma ñëw tey fii, ndax fii ma ñëw sama kër laa ñëw ci ñaari yoon, ndax fii ma ñëw tey muy kër maam Alaaji Malick Ndoye, sama maam la xaaxaan. Xam naa yàgg na, ndax maa ngi fàttaliku ay année 80 daanaa ànd ak sama maam ma Sini Ñang di fi ñëw, ndax ñoom ñaar ñoo bokk ndey. Ñu nekkoon ay xarit, nekk ay doomu ndey, nekk ay mbokk yu soppante woon, bëggante woon. Ma daan ànd ak moom ci sama ndaw.
Daan ñëw fii ci kër gi. Kon loolu war na tax sama kër la. Ñaareel ba itam, Alaaji Malick nekkoon sama taalibe baay Serigne Iliman Mbacke. Xaadim mii yaakaar sama mag sëñ Xaadim Iliman. Kon jàpp naa li ñu boolee ak sëriñ la ak mbokk la avant politique di ñëw. Kon fii ma ñëw sama kër laa ñëw ci ñaari yoon yëpp. Kon Xaadim, ñoo ngi lay nuyu, di nuyu Ndey Faatu ak ñun fekk ñëpp, di rafetlu seen ndaje mii, di siyaare wala sëñ Abdou Karim Mbàkke, ndax sëñ Abdou Karim moom sëñ Modou Sëñ moo ñu boole woon bi ñu nekkee Taïba Dakar di jàng. Moo nekkoon sama magu daara, ndax sëriñ bi nga xam ne moo nu doon jàngal moo nu boole woon man ak moom, nga xamante ne moo daan jàngal. Buñ masaan jamono jooja, buñ masaan daan mbay, fas bi nga xam ñoo ko daan yor moo daan jàpp machine bi, man may womat. Kon xam nga moom it Yàlla daf ñu boole démb ak barki démb, tey soog a ñëw. Kon fii ma ñëw tey sama quartier laa ñëw. Kon Xaadim, ñoo ngi leen di nuyu, di leen gërëm. Nun nag ku ñu xam-xam ne benn côté bi di Serigne Touba la, waaye benn côté bi Njegéej la, ndax sama yaay Touba Njegéej la jógee, fa la juddoo. Bokk ci Njegéej. Te ku ñu xam nag xam ne ku ñu jam doonaa. Jërëjëf, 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 jërëjëf. Kon ku ñu xam-xam ne fa ñu jógee ragal du fa jógee, fa ñuy jógee nit kuy tiit du fa jógee, fa ñuy jógee nit kuy daw du fa jógee. Nit ku am jom rek lañ mën a doon, ndax loolu lañ nam moo waral lii tey. Ndax ku ñu xam xam ne kenn la ñu àndaloon muy Abdoulaye Wade. Président Abdoulaye Wade lu ne defal na ko Serigne Touba, bëgg Serigne Touba, sopp Serigne Touba. Loolu moo taxoon ñu ànd ak moom. Bi ñu àndee ak moom di ko jàppale, Yàlla dogal mu ñàkk élection yi, ñëpp dem, mel no man rek ma des ci Touba ak Mbacké yore parti bi, di jël sama alal di ci def, di jël sama alal di ci def ba 2017 président Abdoulaye Wade jiital ma, ma gagné département Mbacké, nekk député, dem Assemblée nationale, def fa un an. Ma dikkee ñag bàyyi ñu jox ma groupe parlementaire bi. Ñu ma ko joxee, dama ne ko: président Abdoulaye Wade, li ma lay fayee mooy demal nga toog, bàyyee ma parti bi. Li ma waroon a am ci groupe ak sama xaaju salaire, jël naa ko jagleel ko parti bi pour mu yor parti bi. Bu defati dara, ma gàddu lépp. Loolu laa ko defal, ànd ak ñoom permanence, ña fay liggéeyee, courant ba, lépp, sécurité, lépp ma gàddul ko. Ba ci ñiy wax sax ci internet bi, maa leen di fay, di leen jëndal ay crédit, ñiy wax ci rajo yi, wax sa xalaat ak ñëpp, maa leen di wax, di doxal lépp si parti bi. Sonn ci lu ne ma daj. Bu màggal amee, ma lamb sama poos dem joxe ci turu président Abdoulaye Wade ak Karim Wade. Màggal gu fi jot, lu ñu fa joxe maa ko jox. Musuma jox un franc moom Abdoulaye Wade wala Karim Wade, lépp ma gàtt. Sonn ci parti bi, lu ne ma daj. Ñu dem bay investir, man mi gagné woon département bi, jël ma sànni ma ca àll. Est-ce que loolu jàll na? Bu ñu ma ko defee, dama war a dem rek toog faste samay loxo ne amuma sañ-sañu tànn. Damay am sañ-sañu tànn. Comme man demuma, am naa sañ-sañu tànn. Moo waral bi ma xoolee liste yi, jàngat, xool, xam naa lan mooy intérêt Touba. Liggéey bi ma doon def Touba, xam naa kan moo ko mën a àggale. Ma gis ne ñi ma gis ci liste yi, ki ma ci doy mooy Galas Kalto moom Alaaji Baara ak Cheikh Baara Gueye Daaru Naim. Ku ko xam xam ko taxawaayam ci Touba. Kon dama gëm ne su fekkente ne nun dañoo nekk waa Touba war a tànn, waay waay am leen fulla, buñ leen nax, ndax président Ablaye Wade bàyyi na. Président Ablaye Wade am na plus de 100 ans, 100 at am na ko. Président Ablaye Wade politique tul, soxlaatul.
Dañ leen di nax, jël fotaam tegal leen ko ci. Ku bëggatu la nekk chef de village daa bëgg a nekk député, ba ñuy jël fotaam di ko def ci ay bulletin di leen nax. Yeewu leen, yeewu leen. Ndax xam nga président Ablaye Wade lan lañ ko toppee woon? Bëgg Serigne Touba, nangoo liggéeyal Serigne Touba. Loolu rek la woon. Ñëw Touba, lu sëñ bi bëgg mu def. Mais pourtant président Macky Sall mii tey dee leen xalaataat bu baax, mosula gagné Touba, mosula gagné Touba. Te li mu liggéey ci Touba, suñu waxee suñu diggante ak Traay Bamel, moo ëpp junni yoon di fi Ablaye Wade liggéey.
Waaw waaw, dëgg la.
Man Ablaye Wade daa de, ndax nee naa leen bëgguma parti Macky Sall. Kenn ku ci nekk mën naa laa defal sa bilan. Bu fekkee Abdoulaye Wade la, defal nañu ñaar yoo xam ne kenn dutuñu ko defal ci muy lu rëy, mooy Massalikul Jinaan ak titre foncier Touba. Loolu leer na nañ. Su fekkee ay tëli la, bu fi defee benn tali, Macky Sall def na fukki tali. Xoolaat leen dëkk bi ngeen xool, 30 yëpp presque tëli nañ. Xoolal corniche bii nga xamante ne moo romb fii ba ngay dem nit ku ko defal Macky Sall. Kan moo defar autoroute Ila Touba des milliards? Kan moo defar hôpital bii nga xam ne xalaatu Cheikh Bara Dolly la woon, moo ko njëkkee di wax? Li may wax mbooloo mi am na ñoo xam ne may ma, li may wax mbooloo mi am na ñoo xam ne fekke nañ. Président Abdoulaye Wade recevoir na ma Dakar, ne ma lan mooy jafe-jafe Touba? Ma ne ko li ci jiitu mooy ab hôpital. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko Matlaboul Fawzeyni, ñun taalibe Serigne Touba ñoo dajaloo defar. Waaye bi ñu ko defaree jébbal la ko, Touba amagul hôpital boo xam ne état moo ko fa def, tam nekk deuxième ville du Sénégal. Ab centre de santé fa ne Abdou Diouf moo ko defaloon Serigne Abdoulaye Mbacké. Tey léegi def nañ ko hôpital niveau 1 muy Ndaamaat. Ma ne ko sama bëgg-bëgg mooy nga tabax ab hôpital Touba boo xamante ne hôpital boobu dana am doole comme hôpital Le Dantec ak Principal. Bis boobu président Abdoulaye Wade dafa jël téléphone am woo Modou Diagne Fada, moo nekkoon ministre de la santé. Li may wax lu mat 300 nit ñi ngi toogoon di ma koy wax, télé yëpp ñu ngi ko doon jël, muy lu leer nañ. Bi mu woowee Modou Diagne Fada, Modou Diagne Fada bis boobu mi ngi nekk dëkk bu ñuy wax Bindu ci Namibie. Mu ne ko sama bëgg-bëgg mooy li Cheikh Bara Dolly wax, mooy ñu tabax ab hôpital Touba boo xam ne état moo ko fay def, mu doon hôpital bu mag bu mel ni comme hôpital Principal, ñu tuddee ko Cheikh Kane. Yàlla dogal loolu antuwul ginnaaw gi mu jógee fi, waaye yéeneem la woon. Président Macky Sall ñëw àggale yéene boobu, tabaxal hôpital, tabax hôpital boo xam ne tey moom hôpital Principal ñoo yem tey, ca musul gañe Touba. Kon kooku li muy def Serigne Touba moo tax mu def, ndax lii mu def fii bari na ay këru diine yoo xamante ne toujours da koy gañe te defu ko fa. Kon buñ leen nax, buñ leen nax, ñun nit nañuy xool bu baax li ñuy def, ndax président Abdoulaye Wade mi tax ñun ñu won ko ginnaaw, président Abdoulaye Wade mënul la nekk chef de village. Nañu xoolaat suñu position, ndax tey jii nii boo jëlee tey autoroute Ila Touba, tey xëyal nga bëgg a dem Dakar, yomb na lool nga dem. Ah, bu njëkk ñaata waxtu lañ daan def? Fu mu ko fi defal Serigne Touba. Ndax bu fekkoon te ne rek maanaam day xool ku ko moteel, kon du ko fi def. Kon Serigne Touba taxu def. Kon nag ñun murid yi nanu moytu ñu ñuy nax, dañu manipuler. Nanu xoolaat suñu doxalin, ndax Serigne Mountakha barki démb li mu wax dafa daw yaram. Saa su ma la gisee, saa su ma ko gisee, sama bëgg ko day gën di yokk. Loolu wax la. Serigne Saliou lan la waxoon? Serigne Saliou lan la waxoon ci Ablaye Wade ba taxoon ñun ñëpp ñu ne ñaa ko Ablaye Wade? Serigne Saliou dafa waxoon ne Ablaye Wade li ma lay yéenee ñaanal Serigne Touba rek laa koy gis. Loolu moo waraloon ñun murid yëpp ñu bëgg Abdoulaye Wade. Sëñ Mountakha wax lii ci moom ca Macky Sall mosul la gagné dëkk. Macky Sall waa Touba un million moom ca toujours li mu def ci Touba amul fenn fu ko def ci Sénégal. Kon nag jaadu na nag nu nit ñu war a xoolaat nag suñu bopp, ndax Abdoulaye Wade mi ñu toog, Abdoulaye Wade bëggatu la nekk sax chef de village. Kon ñii nga xamante ne tànn nañ leen ci liste yi muy Cheikh Abdoulaye Gaïndé Fatma ak Galas Kaltoum, nañ leen votel, nañ leen votel, fal leen ëllëg ñu dem assemblée nationale mën a àggale taxawaay bi nga xam Cheikh Bara Dolly doon na fa def. Ñu bañ a fal député yoo xam ne dañuy nekk sëtu Serigne Touba, bu ñu demee foofa di xeex ak nekk fa di saaga. Loola gàcce la ci Touba, gàcce la ci yoonu murid, dañ ko moytu. Ndax ku fa dem da nga looy représenté Serigne Touba, da ngaa war a wane jikkoy Serigne Touba, mooy doo fa nekk di xeex wala ngay xuloo wala ngay saaga. Kon fexe leen ba bu bis ba jël leen bulletin bii nga xam ne moo am bopp fas bi, Ngeen dem woteel Galas Kaltoom, woteel Cheikh Abdoulaye Gaïndé Fatma, woteel Cheikh Bara Gueye Darou Lahim. Bu boobaa mu ñoom ñu fal représenté fa Touba dignement, ba li nga xamante ne sëriñ bi bëgg na ko ci dëkk bi, ñu mën koo continuer xeexal ko dëkk bi pour que dëkk bi mën a avancer. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare. Ñun sëñ Cheikh bu waxee ba pare sax wax waratuñoo wax. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di leen jox seen wàccuwaay, di am kontaan te mbégte ci yéen ci jataay bi ñu fekk fii. Kontaan nañu lool, wax dëgg Yàlla. Ana Ndey Fatou? Sëñ Xaadi, sëñ Cheikh nee na moo leen dimbalee 100 000 francs yi ci kees gi, ci gaal gi. Jërë ngeen jëf.
Baax na, jërë ngeen jëf.